Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.
Asalaamaaleykum yéen ñi topp seen bii di Rafah TV, amati nañ mbégte ak bànneex saa suñu waree jàkkaarloo ak yéen. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, siyaar leen, ñaanal xalifa général ku lu murit mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal njabootuk Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Tey nag seen édition spéciale ñu fas yéene cee séq jotaay ak fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou, di ay ndaw yu boole seen xam-xam ak seen pasteef ak seen doole fas yéene liggéeyal Serigne Saliou mi nga xam ne kenn dootu ko fàtte ci liggéeyal islam ak liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Mu war cee seq ak jëwriñ Serigne Bàcci Saliou Ndiaye, di jëwriñ national bi nga xam ne moo féete ci fondation Serigne Saliou bi, ak soxna May Diagne di jëwriñ universel bu soxna yi. Bala ñuy xuus ci biir waxtaan wi, damay jox Serigne Bàcci mu nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi koy topp ci Rafah TV. Bisimilah Serigne Bàcci.
Bisimilah, barke Serigne Saliou. Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Asalaamaaleykum, maa ngi ziar bu baax soxna Maam Jaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom bàyyil ñu ko fi mu yàgg fi lool te wér. Di ci ñaanal bu baax xalifa Serigne Saliou, Serigne Cheikh, suñu borom bàyyi ko fi ak mbooleem njabootu Serigne Saliou bi. Noonu la ñuy ñaanalee mbooleem jullit yëpp ak mbooleem taalibe yëpp, suñu borom bàyyi leen fi, defal leen ak wér. Ñu ngi ziar bu baax a baax waa kër gi di Rafah TV, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi soxna Maam Jaara, di nuyu jëwriñ universel soxna May mi ñu bokkal jotaay bi, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di ziar waa daara ji yëpp, di jottali nuyoo ak ziaru jëwriñ universel jëwriñ Njaay am samu Serigne Saliou. Jërëjëf Maam Jaara.
Ayca, jërëjëf jëwriñ Serigne Bàcci ci nuyoo bu am solo bi. Ayca, damay ñëw ci soxna May. Soxna May, ñu daal lay bàyyi nga daal di nuyoo, di la dalal ak jàmm ci Rafah TV.
Auzu billah, bismillah, barke Serigne Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa Rafah TV ñi nga xam ne ñoo ñu dalal, di nuyu soxna Jaara mi, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax, di ziar ak di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér, Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ak bépp kilifa diine rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, tey nuyu waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou.
Jërëjëf soxna May ci nuyoo bi. Serigne Bàcci, ginnaaw nuyoo boobu, ñu bëggoon a xam fondation bi kañ la sosu ak lan moo tax a jóg fondation bi.
Ok Maam Jaara, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou mi ngi sosu ci atum 2019. Ci la sosu ci weeru février, ginnaaw bu ñu ko taxawalee ci xalaat ak yittewu jëwriñ Amsam yi ñuy wax muy jëwriñ universel ak mbokki taalibe yi mu ci àndal yépp. Ci la ñu daal di dem nag ca Serigne Cheikh, daal di wuti ndigal. Ndigal li ñu ngi ko jotee ca Bustaan ci waxtu woowu ci 2019. Ca la ñu dem Bustaan. Ba ñu demee, ñu fekk ko fa ci bisu àjjuma, ñu julli juma ba noppi, sëriñ bi daat ñuy dalal, daal di déglu mbooloo mi. Ci la sunu jëwriñ As Bamba Sylla mi yore communication bi yëkkati kàddoom, daal di waxtaan ak sëriñ bi, xamal ko ne ko suñu tànk yi kat du lenn lu dul mbooloo mu sosu fas yéene liggéeyal sëriñ Saliou. Te xam nañu ne kuy liggéeyal sëriñ Saliou da ngay jaar ci buntu ba, te yoonu murit daa baaxoo loo ci def nga am ci ndigal.
Ci lañ waxtaan ak sëriñ bi, sëriñ bi xamal nañu ne loolu ngeen di sàkku si muy ndigal mooy am ngeen ko. Li ngeen di sàkku si muy ndigalal liggéeyal Sëriñ Saliou am ngeen ko. Ci la jëwriñ waxtaan ak moom it, xamal ko ne ko bëgg nañoo am yoon wu ñuy jaar ba liggéeyal Sëriñ Saliou. Sëriñ Cheikh na ko yoon wi ma nekk de, ku ñëw ca laa lay teg. Daal na ko ci yoon wi rek laa nekk, muy daara yi fi sëriñ bi bàyyi ak tool yi ak li nga xam ne mooy jumaa yi nga xam ne moom la ñuy tabax te di ko jébbal lislaam bi yëpp. Ca loola laa nekk, fas naa ko yéene ànd ak yéen, xaaruma kenn nag, te ku ñëw ñu ànd ko. Boobee ba tey daal, ba ñu jotee ndigalu Serigne Cheikh loolu ca waxtu woowee ca 2019 mois de février, ci la ñu wéyal suñu liggéey ne am nañ ndigal, xam nañu yoon wu ñu sëriñ bi tobbil pour ñu jaar ci. Kon la ca des rek mooy dox, daal di dëgëral suñuy laxasaay bu wér, ànd ak suñu pas-pas bu dëgër. Jamono jooja Ndakaaru moo amoon ak Touba ak Thiès. Xam naa dinañ ci ñëw ci yooyu, ci zone yi mu yaatoo yépp. Boobaak léegi nag ñu ciy dox di ci dox, tey déglu ndigalu sëriñ bi nam ñu ko waxee woon nañu saa bu ngeen déggee sama kaddu ne leen wér na mooy seen ndigal, na ngeen jóg. Boobaak léegi saa bu ñu déggee kaddu sëriñ Cheikh te lam ñu digaloon ca ñett yooya dara génn ci ndigal yi muy joxe, ca loolu rek la tënku. Kon moom ca loolee mu wax ne ca la ne, yaakaar naa ne nit xamut lu ca génn. Lu dul loola rek la sëriñ Cheikh tënku, te ci la tënk mbooloo mi mu àndal di ci liggéey Sëriñ Touba Cheikh Saliou.
Macha Allah, bu nekk fondation boo xam ne mën nañu wax ne ndigalul Serigne Cheikh mi fi teew nekkal Serigne Saliou moom ngeen ci am. Ginnaaw taxawu fondation bi, maanaam juddu gi, ndax fondation bi tolluwaayam naka la toll? Ci biir réew mi la yam wala génn na ba ci bitim réew?
Waaw, fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou international la. Ci mbaaxu sëriñ bi ak ndimbalam ak pas-pasu mbokk taalibe yi, yaatal nañ ko ba mu yaatu lool ci biir réew mi ba jàll bitim réew. Nga xam ne buñ doon lim fi mu nekk ci biir réew mi bari na. Suñu borom it dogal na mu dugg diiwaanu Europe ak Amérique, ay dëkk yoo xam ne fenn fu ci nekk mbooloo ñoo nga fa taxawal fa daara, nekkal fa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou ci ndigalu Serigne Cheikh.
Aïcha, dinañ dellusiwaat ci yow Serigne Bathie. Damay daal di ñëw ci Soxna May. Fondation bi, lan moo ci taxawaayu jigéen, maanaam soxna yi, ban taxawaay lañ ci am ci biir fondation bi?
Waaw soxna Jaara, taxawaay bi nga xam ne soxna yi am nañ ko ci am na solo. Ndax nag bu ñu ànd jëfal Serigne Saliou, dëgg-dëgg doole ji soxna yi la, ndax tamit kenn ëpp leen yéene liggéey sëriñ bi. Saa su nekk rek ñu ngi si. Buñ leen woowee kenn du ñoo cay ëpp, bu dee jëfit kenn mënu leen si. Lépp bépp jëf joo xamante ni ñoom yaakaar nañ ko buñ ko jëfee dina àgg ci sëriñ bi rek, saa su nekk rek ñoo ngi si.
Ayca soxna May, gis nañ fi jamono toll, gis nañ ndaw yu bari ñu ngi riir jëm ci yeneen anam yi. Naka ngeen di def ba bokk ci fondation bi te tombeeg seeni waajur tamit bàyyi leen ngeen mën cee bokk?
Waaw, suñu waajur yi bàyyi ñu ci nag mooy base bi. Ndax tamit loo am am yéene liggéeyal sëriñ bi te say waajur àndu ci it, duñ la ci forcer.
Dëgg dëgg.
Ndax tamit nit day am kilifa. Te kenn ku nekk si ñun am na kilifa. Man mii du ma génn sama kër te samay waajur xamuñ ci lan laa jëm. Kon loolu mooy base bi. Ak loo bëgg a bokk ci liggéey bi, dangay laaj say ndigalu kilifa bañ bàyyi la si, nga doog a mën a ñëw am liberté ànd ak ñun liggéey. Ndax jamono jaxasoo na jaxasoo boo xamante ni tamit kenn ku nekk boo sañoon sa doom nekk ci liggéey bii nii, nga xam ne si lii la nekk. Ndax bu ci nekkul tamit ci leneen rek lay nekk. Kon dañuy gën a encourager tamit parents yi ñu gën a xirtal seen njaboot gi ci liggéeyu sëriñ bi. Ndax lii dong moo fi nekk. Te tey tamit di leen bàyyi xel bu baax a baax, ndax tamit ñëpp yemuñu. Di nga gis tamit koo xamante ni dina ci nekk nii rek pour am liberté. Tey nga tàggoo ne am nañ rencontre, am nañ nangam. Fekk na yow demoo ci rencontre bi wala yéene bi nga am du loolu. Kon tamit li nga bàyyi sa doom mu nekk ci tamit dee ko ci surveiller bay xam ne ci lii la jëm, waaw.
Ndax ci biir fondation bi dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci biir di yar soxna yi wala di leen jàngal lu ci mel ni formation, wala amu ci?
Non, amagul formation nag. Amagul formation, mais dinañuy surveiller ak di gëstu ak di xool mbokk taalibe yi, yan doxaleen la ñuy doxalee. Dinañ di jàngal comme waa culture, dinañ di jàngal mbokk taalibe yi nga xam ne jànguñu alxuraan, bëgg nañ jàng ak di mën di durus ci xasida yi. Yooyu moom am na si biir daara.
Naka ngeen di def bañ adopté wu ci sol bi ak muuru bi? Ci biir daayira bi rek la yam, wala buñ fa jógee kenn ku ne yaa moom sa bopp?
Waaw, pour l'instant nii nag moom, ñi si ëpp moom dañuy muuru, même bu fekkee hors daara ji, ñi si ëpp dañuy muuru. Mais bu dee ci biir daara ji moom, li nga xam ne moom la sart daara ji moom lay doxee, noonu la ñuy ànd ak ñoom, doxee ak ñoom noonu.
Aïcha, jaajëfal nañ la bu baax soxna May ci leeral yu am solo yooyu, muy fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou, di ay ndaw yu jóg boole seen xam-xam ak seen man-man ngir liggéey Serigne Saliou. Serigne Bathie, naka ngeen nosee fondation bi ci maanaam yi, ñaata commission la am ci biir?
Waaw, soxna Maam Jaara, jërëjëf, di jaajëfal bàjjan May ci tontu yu am solo yooyu. Fondation bi dañ ko nas ci ay pàcc yu bari yoo xam ne leen lu ci nekk rek day ñoŋal mbooloo mi, fexe ba lépp mën a dëppoo ak liggéeyal sëriñ bi. Boo ñëwee ci biir fondation bi, am nañ fa li nga xam ne mooy kuréel gu ñuy woowee culturel, maanaam ñi nga xamante ne ñoo yore wàllu xam-xam bi, wàllum njàngale mi, wàllum kaamil yeeg xaside yeeg la ca aju yépp rek, te dexuñu ci biir culturel. Am nañ ko muy international, zone boo demit am na fa ñu leen fa nekkal. Lu ci mel ni muy waa commission sociale, nga xam ne daara ji yitteem jépp lu ci ëpp dafa bokk ci social, nga xam ne loolu moom suñu day suñu mbég di suñu bëgg, ndax boo xoolee ndigal yi ñu sëriñ bi jox, daanaka lépp ci social rek la tënku. Commission sociale boobu itam noonu la amee ci daara ji. Zone bu ci nekk di ca am ñu leen fa teewal. International bi itam am commission sociale boo xam ne mi ngi dox ci liggéey boobu. Am na commission boo xam ne moom la ñuy wax itam commission d'organisation, maanaam muy waa xidma, nga xam ne fépp fu ñu daje ñooy fexe ba mbooloo mi ñoŋ, ñooy fexe ba di nas ay programme yu am solo yoo xam ne di ko taxawu, di ko taaral ba mu taaru. Loola itam wax dëgg Yàlla muy commission bu dëgër, di ay jàmbaar ñoom itam. Waaye lu jiitu yooyu yëpp, am na commission bu mag boo xam ne tey jii bokk na ci li indi daara ji fii, muy fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou, ndax xam nga 2019 soriwul, yàggul. Muy comité, muy waa communication di te ñu ci jiital moom it jëwriñ bi di As Bamba, nga xamante ne nii moom it mi ngi ci liggéey liggéey bu am solo ak ñi mu ko àndal ñëpp, muy commission communication boo xam ne mi ngi def liggéeyam bu baax a baax a baax a baax. Am na itam commission yoo xam ne biñ ko sosee sax yàggul, waaye dafa mënta ñàkk ci mbooloo, muy santé, nga xamante ne nii moom itam ay boromi xam-xam yu ne ci daara ji di liggéey ci santé te yëngu ci santé, ñoom lañ ko dénk ñu koy taxaw. Ak li nga xam ne mooy sécurité, ay boromi xam-xam yu ne ci daara ji di yëngu ci sécurité, ñoom itam ñu dénk leen ko. Loolu mooy li nga xam ne moo composé daara ji tey ànd ak mbooloo mi di dox.
Jërëjëf. Ginnaaw su commission yu am solo yooyu nga xam ne tudd nga ko fi, muy li nga xam ne moo ci gën a am solo nag muy social, muy loo xam ne lu war a yaatu la, ndax dimbalante saa su nekk la war a am. Ndax fondation bi moom ci dajale addiya dem siyaare rek la yam, wala am na yeneen i liggéey yoo xam ne ñu ngi koy def ci biir?
Waaw, fondation bi nag yitteem moom mooy li ma la wax ci kàddu yu njëkk yi, ndax dem Xelkom day obligatoire ci ñun, ziyaare ji Serigne Cheikh day lu obligatoire ci ñun, def social di dimbalante ci suñu biir, di taxawu daaray alxuraan yi itam day lu obligatoire ci ñun. Nga xamante ne ginnaaw tool yi ñuy dem ak ziar bii nga xam ne moom la ñuy defal Serigne Cheikh at mu jot, di dem di yeeslu ji ci moom, di ko yóbbul suñu àddiya, fu ñu dégg nit koo xam ne ni am nga aajo te Yàlla rek tax, joo xam ne fondation bi war na la cee mën a taxawu, wala fu ñu dégg mbooloo wala daaray alxuraan joo xam ne warees na faa mën a dugal suñu loxo liggéeyal fa Serigne Saliou rek, amuñu ci xeej, amuñu ci seen, dañ koy daal di def. Ndax social boobu dañ ko yaatal ba mu yaatu. Saa bu ñu amee demande boo xam ne ñëw na ci ñun mu jëm ci liggéeyal sëriñ bi rek, dañ war cee dimbale mbokk taalibe bi rek, loolu fondation bi mi ngi ciy def yitteem. Ba tax na demande yi bari na lool, ay mbaari alxuraan yu ñu war a defar ak yeneen ak yeneen. Waaye yooyu yëpp li ko indi rek mooy li ñu xam ne fondation bi day dox ci social. Weeru koor yi Nga gis liñ ciy def ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne daal vraiment macha Allah ci wàllu social. Waaw, bokk na ci daal li ñu gën a farataal daal.
Macha Allah, jërëjëf. Am moo nekk lu am solo muy waa ànd jëfal Serigne Saliou. Sëñ Bàcc, bala may ñëwaat ci yow, damay ñëwaat ci soxna May, sama sët bi ma jàkkaarloo, sama sët bu taaru bi. Te soxna May, gis nañ ne jamono yàqu-yàqu yi mu bare, est-ce que dajale ay jigéen ci lu mel nii nekk na lu yomb ak liggéey bu rëy bi nga xam ne laaj na ko?
Waaw soxna Jaara, loolu du yomb. Ndax jamono moom toll na koo xamante ni yaakaar naa defar sa kër ba mu jaadu jaar yoon sax yombul. Rawatina nag ngay boole ay ñoo xamante ni kenn ku nekk mën nga ne daara ji moo leen boole. Bu du woon daara ji, mën ngeen a dund ba jóge fi te kenn du xam sa morom. Yéene nag la ñuy am. Ndax tamit nit ki yoon bi nga jaar jàpp ne yoon bu baax la rek, koy woo it si nga koy woo. Boo demee ba gisoo tamit loo xam nga xam ne de li la war def nga ko. Ndax tamit liggéey Serigne Saliou jàpp ma ne am na safaan. Lu baax rek lañ siy wut si. Kon buñ ko wootee nga am yéene liggéey si, yow mi nga xam ne yaa jël sa décision pour liggéey sëriñ bi, yow tamit danga siy jàpp. Xool li ci baax nga téye ko, li nga xam ne ab safaan la nga bañ koo laal. Ndax tamit ku bëgg a baax, yaay góorgóorlu, yaay taxaw pour temm pour baax. Ndax nag lu ñu wootee woote liggéey bii nii, bu liggéey bi jaalee kenn mënta topp si ginnaaw kenn di ko surveiller. Dangay def te jëm Yàlla rek tax ak sa diggante ak sëriñ bi nga wormaal ko. Boo ko defee rek suñu borom bi mën na la cee dimbali ba nga xam ne doo si yàqu.
Mu mel ni sax woo leen ci day mel ni jafewul, ndax même buñ bokkul ci fondation Sëñ Saliou bi, gis nañ suñu mbokki soxna yi ñu ngi jéem a solo comme ni lu ci mel ni daa mel ni sax challenge lañ ko def, ndax solo bi macha Allah dafa yiwee lool, te fépp foo mën a demit dañ lay naw, respecté la, ndax jigéen dañ cee taamu muy muur ay cëram ba mu daj. Ca lan ngay soññaat sa mbokki soxna yi nga xam ne ñi ci biir daara ji ak ñi nga xam ne nekkuñu ci biir daara ji?
Waa ji soññaan ñëpp rek, rawatina ñi nga xam ne déjà ñu ngi si biir daara ji di wuyoo ànd jëfal Serigne Saliou, ndax tey ñooñu dañoo takk ba pare. Tey buñ defoon safaan ci mbedd ba sax turu daara ji lañuy tudd. Di leen wax ñu gën a góorgóorlu, xam li leen indi ci biir daara ji. Surtout habillement bi, ñu gën a yiwal suñuy habillement, gën a yiwal comportement yi. Wàññi tamit bu baax a baax comme ni nga xam ne moom la ñu def ci réseaux sociaux yi, wàññi TikTok beeg ñoom seen. Ndax tamit da nga ciy gis koo xamante ni maanaam comportement am ak ni nga koy gisee ni day yiw lool, mais boo duggoon tey ci page TikTok am, da nga naan est-ce que benn nit ki la. Waaw, kon nañ gën a góorgóorluwaat bu baax a baax. Ñi nga xam ne nag jotaguñoo bokk, ñu leen ci woo rek te xam ne liggéey bi ñëpp xañ nañ si. Di leen ci woo bu baax a baax rek te ñu ñëw fas yéene rek ànd liggéeyal sëriñ bi.
Ayca, dinañ ñëwaat ci yow, ndax ay gis nañ ne yéen a ngi waajal ab siyaar muy le 12 juin. Naka ngeen koy waajale siyaar boobu ak fan lay amee?
Waaw kay Maam Jaara, ziar bi moom dafa am solo ndax ziar général la. Ziar boo xam ne la dafa def nañ première édition daaw. Ren mooy suñu deuxième édition, ñu war a ziare ji. Ñu jàpp ko le 12 juin. Li jiitu ci ziar bi nag, ginnaaw bu ñu amee ndigalu sëriñ bi ba noppi, ndigalu sëriñ Cheikh, am ndigalul ziar si, ndax daara ji moom damay wax ne lépp ci ndigal rek la tënk. Lu ñu amul ndigalu sëñ bi rek dañ koy teg ci suuf. Ba ñu sàkku jee ndigal, mu jox ñu ndigal, ñu dellu si, ñu fas yéene dellu ci moom le 12 incha allahu rabbi bii ñu jëm, muy le 10 juin. Di ci woo mbokki taalibe yépp nag. Wàccaay wu am solo nag, wàccaay wu am solo woo xam ne la ca jiitu te gën ñoo yitteel te jàpp ne neex na sëriñ bi te jàpp ne loolu rek moo ñor sëriñ bi ci mbooloo, mooy ñu fexe ba ñun ñëpp ñu tënku ci ak taalibe rek, ñu fexe ba ànd ak dal, fexe ba ànd ak yar ak i teggin ni ñu xamee daara ji. Luñ ci da am wala luñ ci def rek ñu gën koo dolli ba yegg ci ziar bi ak jàmm ni ñu xamee fondation bi daal, ñu wéy ca loola. La ca topp mooy fexe ba bëggug sëriñ bi ñu ne ci, muy jàng fa alxuraan ju baree baree bari ak xasida, di ko durus ak di ko yëkkati. Bu loolu wéy itam, la ca ëpp solo te mu gën ñoo yitteel itam muy fexe ba ziar bi nga xam ne moom la ñuy ziare sëriñ bi, muy suñu addi yi ñuy dajale at mu jot, ñu war ko koy yóbbul, muy tuddee ko addi sëriñ Saliou, te soxna yi ak góor yàlla yi di ko dajale weer wu ne. Loola itam sëriñ bi dina ñëw ñu jébbal ko ko incha allahu rabbi. Bu ñu ca noppee ak bernde yi nga xamante ne nii, ku ne xam na ne waa kër Serigne Saliou moom Ci ñoom la benn la fekk baax, dinañ berndeel mbokki taalibe fay teew yëpp suñu kéemtalaay kàttan, berndeel leen ci fànn yëpp yi nga xamante ne dëppoo na ak bëgg-bëggu sëriñ bi, incha allahu rabbi.
Ban heure la ak fan lay am?
Waaw, moom mi ngi am ci le 12 juin, kër Serigne Saliou bi. Fa lañ ko bëgg a defee, fañ ko defee woon daaw. Waxtaan nañ ci ku tedd ki ba pare, Serigne Cheikh. Fa lañ bëgg a defee ziar bi, te ñi ngi woo ñëpp. Mise en place bi bëgg nañ incha allahu rabbi 8 heures fekk fa ñëpp ci kàttanu Yàlla. Ñi ngi ci profité tamit di ci soññee ci ginnaaw àddiya yeeg yooyu yëpp rek, muy yóbbalu ndonga yi yéen ci ziar bi la bokk. Yooyu yëpp daal muy ay pàcc-pàcc yoo xam ne waa comité de pilotage bi liggéey nañ ci. Lañ ci defoon daaw daal fëgg nañ, bëgg nañ cee def ren lu ko ëpp foofu, incha allah, bu soobee Yàlla.
Jërëjëf Serigne Bàcci ci leeral yu am solo yooyu. Siyaar bi le 12 juin la, foofee ca kër Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké. Ñu di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Soxna May, xam naa góor ñi duñ leen ko yóbbul tamit ci waajtaay bi. Yéen soxna yi, naka ngeen di waajale siyaar bi?
Waaw, alhamdulilah, moom ziar bi soxna yi ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax. Ndax tamit comme ni ma ko waxee woon léegi rek, fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou moom mënuñoo dem sans soxna yi. Waaw, ziar bi comme ni ma koy waxee, di ko soññee soxna yi, su baaxee ñun la, su safaanoo ñun la. Kon nañ ko gën a waaj. Lépp loo xamante ni warteef la te soxna war koo def ci daara ji rek, ñoo ngi koy xaar ci bépp soxna, incha allah.
Jërëjëf. Ay ca kàddu yi soññee rek ak tàggatoo waale ñu yëkkati jotaay bi.
Waa, di ziaraat bu baax a baax jëwriñ Njaay Amsa mi nga xam ne mooy jëwriñ universel, jëwriñ Bàcc mi nga xam ne moom it wax dëgg Yàlla may ñu dara. Saa su nekk rek mi ngi ñuy gën a xertal si liggéey bi. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar jëwriñ As Bamba moom tamit ci liggéey bi, ndax tamit fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou fu mu àgg tey rek mën nañ ne communication moo ko fa yóbbu.
Loxo ma ngi ci.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Bàjjen Kumba suñu trésorière général moom tamit ñoo ngi leen di ziar bu baax, di ziar mbokk taalib yëpp nag, ndax wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan, ndax daara ji boo ko xoolee daanaka tout tànk yi dañ see bari lool, mais kenn ku nekk sa yéene yaa ngi koy fësal. Di ci soññaan ñëpp rek, di leen wax ni ziar bi nekk ko ñëpp waaj, ndax agsi na ba noppi. Lépp loo xamante ni nit war na ko cee def rek, na ko si teel a def, te xam ne lépp ñëw na te ñu fas yéene koo def si jàmm ak salaam, ci dal ak taalibe, incha allah.
Jërëjëf soxna May Diagne, jëwriñ universel bu soxna yi. Ñoo ngi rafetlu kàddu yi, di rafetlu tamit sax ak yow jotaay bi. Am nañ ci mbégte bu yaatu, di leen ñaanal rek fu ngeen mën a toll. Ay ca sëñ Bàcc, kàddu yi soññee rek ak tàggatoo.
Waaw koy, jërëjëf Maam Jaara. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di santaat Serigne Saliou, di sant nag waa fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou yëpp ci taxawaay bi ak pas-pas bi ak yitte ju kawe ji, ndax daara ji yitte ju kawe ak pas-pas bu dëgër rek moo ko indi fii. Ndax ba mu taxawee yàggut, waaye bokk na ci wax dëgg Yàlla mbooloo yi nga xamante ne nii ñi nga xeeñtu bëgg-bëggu Serigne Saliou. Soññee bi ñu ciy soññee nag, bi ci jiitu mooy ñu fexe ba def suñu kéemtulaay kàttan ba bëgg-bëggu sëriñ bi ñu ciy taxaw saa su nekk, di ko sellal suñu kéemtulaay kàttan, te di dimbalante te di jàppalante. Ndax mbooloo moom, li waaja waxoon rek, mbooloo mooy doole, mu ne déedéet, xol yu ànd mooy doole. Te fondation bi yaakaar naa ne loolu sëriñ bi defal na leen ko. Kon nag nañ ko gën a dolli, gën a boole xol yi. Li ñuy tëjee rek te di ko soññaat ñëpp rek mooy ñu gën a farlu ci bis bi ñu jëm, gën koo bàyyi xel te gën cee def yitte. Ndax yaakaar naa ne pour mu jag suñu tawféex la, ndax ñun ñooy sàkku ji ngërëmul sëriñ bi, ñun ñooy yóbbu suñu àddiyee, ñooy yeeslu ji. Nu mu gën a sellee, nu mu gënee ànd ak tawféex, nu mu gënee dëppoo akuk taalibe rek, nañ ko defee noonu. Ñu ngi ci soññu mbokk taalibe yëpp, di ci jiital suñu bopp. Su ko defee ñu góorgóorluwaat bu baax a baax a baax ci li nga xam ne moom la ziar bi warloo yëpp te war a ñëw, na ci mbokki taalibe yi def seen kéemtulaay kàttan. Di gërëm commission yëpp, mboolem jëwriñu commission yi, lu ci mel ni waa communication, couverture médiatique yi ñuy def ak yooyu yëpp, ak taxawaay bu am solo bi ñu ci am, ak waa communication ak waa culturel. Gis nañ ñuy nekk di nas yu am solo yoo xam ne ngir bis bala. Kon nag mbokk yëpp nañ ko waaj. Waa organisation itam tëddatuñ, nelawatuñ, yandooratuñ, ñi ngi ci terrain bi, ñi ngi liggéey ngir fexe ba bis ba lépp taaru. Bu ko defee rek ñu ngi ci woo ñëpp, di santaat mbokki taalibe yëpp, di jégguluwaat mbokki taalibe yëpp, di sant waa Rafah TV bu baax, di la sant Maam Jaara, di sant suñu jëwriñ ju baax ji nga xam ne wax dëgg Yàlla dañoo daje woon benn bërëb, ñu dégg Sëñ Gànna seede ci moom lu rafet. Wax dëgg Yàlla loola bu ñu sañoon ku mel ni Sëñ Gànna seedeel ñu ko, Waaw, wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di santaat bu baax, di leen jaajëfal, di santaat Baye As. Wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla yóbbuñu ci bis bi, ñu fekkee ko te tal ko ci barkeb Serigne Saliou. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Bàcci Saliou Ndiaye mi jëwriñ national bu fondation ànd li jëfal Serigne Saliou, ak Soxna May, jëwriñ universel bu soxna yi, ñuy waajal seen siyaar boobee te kër Serigne Cheikh moom Serigne Saliou le 12 juin, di ci woo seen waa fondation bi yëpp. Moo waraloon ñu seq ak ñoom jotaay bi. Gàtt na waaye matale na liñ ci bëggoon a leeral lépp. Xam naa du ci xaj sax ndax seen liggéey romb na foofu, waaye li ci gën a am solo rek leeral nañ ko ci. Ca may profité ñun tamit di siyaare suñu waa génération Serigne Saliou, jëwriñ Mouhamed Nia ak Pam Mor ak Cheikhouna, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare.
Sama jëwriñ, waaw, yéen a ngi waajal seen siyaar.
Ñoo ngi koy waajal bu baax a baax, moom jëwriñ Mouhamed Nia, ñoo ngi koy nuyu ak Pam Mor ak waa génération Serigne Saliou ñëpp. Di leen jox dig daje suñ beneen jotaay ci Rafah TV, ca caméra bi Mourtala Fall PDG. Jërë ngeen jëf.
Rafah TV, votre chaîne de télévision culturelle et religieuse. Waaw, chaîne bi jug taxaw temm ngir yaatal lépp lu jëm ci wàllu diine, rawatina njàngaleem Serigne Touba Cheikhul Khadim. Moo fas yéene nag gën a jege askan wi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ngir jàppale leen ci bépp xeetu événement boo xamante ne bii yéen a ngi koy amal te ngeen soxla wàllu couverture médiatique. Waaw, publi reportage, réalisation documentaire, téléfilm, waaw, wala lépp lu ngeen mën di soxla, yéen ñiy organiser ay màggal, cant yi, gàmmo yi, cérémonie yi, Rafah TV amuñ ci moroom. Soo bëggee ñu filmeel la, diffuser la, waaye boo bëggee itam ñu filmeel la, jox la say image wala say vidéo, fépp foo bëgg nga yóbbu, bu leen am xel yaar ci jokkoo ak ñun. 77 433 39 39. Rafah TV, waaw, moo mën ci seeni événement.